Waaye njëriñ laa ngi nii tey. Waaye tey fàddu na, waaye bàyyi na fi ay produit. Produit yooyu tey nouvelle génération bi war nañ mën a inspiré wu ci ñoom, war nañ mën a jàngee ci ñoom, war nañ mën a royee ci ñoom pour kat diine bi tàllaliku, jàmm am si àdduna bi, teraanga wàcc si àdduna bi. Loolu la nit ñi soxla.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Cheikh Ahmad Tidiane, fa tabarakallahu, kàddu yi am na solo, yaatu na, gàtt na ci li nga xam ne moom si lafdu, waaye yaatu na lool si maanaam muy jàngat ba nga xamante ni bu am solo la. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am saxaaba bu génnoon àdduna, ñu denc ko, mu sëgg di jooy ba si tëmb tooy, moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain ne ko day jooy, mu ne li misli hada fa aiddu, waajal leen bés bi day ñëw. Mbokk yi, nañu waajal bés bi day ñëw. Du jaas, nañu nekk si li neex Yàlla, nañu jaamu Yàlla, nañu topp Yàlla. Loo barile barile di nga romb loo moomul, loo am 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 di nga romb loo moomul, loo man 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 bés a ngi ñëw, tële ngay dàq, dana la jàpp si nii wala si nale. Nañu laabal xol yi, nañu jaamu Yàlla, nañu moytu fo, nañu moytu caaxaan, nañu moytu àdduna. Ndax wa maa xayaatu dunya illa mataaul xurur. Yàlla wax na ni ko démb si Alquran, nee na àdduna waraakoon la. Ana ñi fi nekkoon démb di jaay doole, di jaay alal, di jaay na ñoo mën? Ñoom ñëpp tey ñu ngi biir suuf, suuf tëdd seen kaw, suuf lekk leen, suuf féete leen kaw, mënaluñ seen bopp dara. Te fañ nekk fekkuñu fa dara lu dul seen jëf. Na jëf yi rafet, na wax ji rafet, na diggante bi ak borom bi subhanahu wa taala di rafet, na suñuy diggante ak suñuy nawle di rafet, ñu màndu si diggante borom bi subhanahu wa taala ak ay jaamam. Yàlla bi muy dund tàgguwul kenn, buy jël itam du tàggu kenn. Kañ la, fan la, naka la, kenn xamul. Day ñëw. Maa ngi koy wax sànq, radiyallahu.